Sañoon boo koy way da ngay taxaw ci tere bu xonk bii, àdduna bi yëpp seen la. Ay ci ñu déglu.
حزجوم بي تلاي رازقنا من بعد نابتين الأصفى من الرحيم.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
وقل قزاعة بسو مكة غلبت من بعد تسلتينا في أنوفهم.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
قيل بل سلت لا والرعاف عليهم كان إذ جاء في إثناء جلهم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
قيل بل سلت لا والرعاف عليهم كان إذ جاء في إثناء جلهم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
إن القزاعة ما زالوا يلون إلى أن جاء قصي الحليلا خاطب الكرم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
وقد نال من تزويجها نعما أبناء علينا أقمار لقومهم.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
Baay Alaaji Mbay Dondo, yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin.
Waaye ku ni amiin, yàlla na nga fekke déwén.
Amiin.
Nii la toppee xilaas bi naan Maam Maodo Si amoo moroom, jëfal nga Yàlla sa boroom, tagg Rasul lu ñëpp yéem, tanti taggam ya jël nga ko, tàng ba yeneen ba tàmbale nekk di leer nga tàmbale xilaasa zappi gandale fu leer gi jaar wax nga nu ko, wax nga nu kiiraay ya mu doon sabaale Yàlla ki bindoon, wax nga nu kii ya ko dogoon na mu ci simbe way nga ko, singaari wax nga la xewoon ca teenu Zamzam Cameroon, xëy sakk teen ba ngir kañaan yëm ca joo wax nga nu ko, wax nga nu abraaki ñayam, wax la ko merloo ba mu jëm ca Kaaba ngir màbb ko dem la ko ca dal wax nga nu ko, wax nga nu baayam Abdoulaye takkiinu soxnaam, wax nga baay ba ñaani woon baay ba ko may sëy ba jaxaay, wax nga nu ko, wax nga Rësool kañ la juddoom, wax nga ko dooñ, wax nga ña doon ndokkeel yaayam bakkanam leer ya fa jolli way nga ko, wax nga Rësool kañ la takkoon Xadiija, wax la mu jëloon ci ay gëléem ngir ca newoon Xadiija, Maodo way na ko, kañ la ko Yàlla yónni woon e ku sopp Baay Mbay Dondo way xurwa ba Jibril fekki woon aaya ba Jibril wàcce woon lépp jaxaay wax nga nu ko, wax nga guddeem nga mu rañaan wuy ji ki bindoon asamaan yonent yaak waa asamaan nañu ko teeroo way nga ko, wax nga nu gàddaayug Rasuul.
Wax nu ña doon teeru Rasool, wax nu ña doon woyal Rasool ci biir Madina topp ko. Xasa jërumu bay
Talaay raziqina
min baadi naabitini asamina rahim.
Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada ana muhammadana al-mukhtar fil qidam.
Ma wax ci Ismaïla tuut, moo tax xasida bi Baye Mbaye mu ngi ko taalif bi maam Alaaji Moussa Ñang mi daan jiite jumaay Cheikh Hadji Malick jógee Makka, mu teeroo ko naan ma wax ci Ismaïla tuut, ngeen xam ndigal la bàyyi ba jot, bëggoon ko rey déglu ma tuut, ma woy wolof ci ay mbiram, wax leen cosaanal Makka tey, wax leen ndayam Aajara luy sabab bi tax Xaliilu xëy sancal ko Makka muy këram. Ibrahima ay Xalilullah, moo tax lu dul Yàlla wallaay, cofeelu Yàlla not na laay ci biir Ibrahim ab xolam. Waaye nag daa am nattu. Serigne Cheikh nee na Yàlla boo dee waaye lu mu buub xëpp la. Nattu bi mooy teelul woon it jur ay njaboot, sëy na ba doon mag ñaan njaboot, Yàlla bégal ko ci njaboot, te mooy Ismaayil ak rakam. Li tax ba Ismaayil mag, Isxaaqa mee ndeyam di mag, jiitu ca kër Ibrahima, coonoom te mooy aw këram. Sëy nañu diir juruñu doom, Saarata naagu ci juram, buur Misra may ko benn jaam, te jaam ba doon ndaw ci atam. Saarata wax Ibrahima, Xalilu la yéene ko doom, moo tax mu may ko booba jaam Haajara muy taarab këram, mu am ca Ismaayila me. Waaye gisal Saarata me moo ko mayoon Haajara me, fii rek ko génne ko këram. Moo tax njaq si yàgg naa bax, moo tax Xalilu lay rawoon. Ki Cheikh bi wax dafa amoon ñaari jabar te amul woon lu benn néeg def ko këram. Serigne Cheikh ne waaja daam ñaari soxna, kii am doom, kii wànnent, te benn néeg la yor, te bu taalee làmp bi borom wànnent wi ni dinañ wut lu neex diw ba fëkk sama bët, te bu ko fayee borom liir bi ni dinañ wut lu neex diw ba nappaaje sama doom. Moo tax mu dar boppam ni bëgg naa taal, bëgg naa fay. Moo tax Xalilu lay rawoon. Ki Cheikh bi wax dafa amoon ñaari jabar te amul woon lu benn néeg def ko këram, mu boole leen ci benn néeg, kële nga wànnen kee nga toog, jur doom ju ndaw kenn kanak naan taal bi daa leer ci bëtam, su góor gi ne kon na ko fay, wasin wi naan ñuy noote tey sama liir bi kee naan nañ ko fay. Mu jaaxle lool ci biir këram. Cheikh ne mu dar ba ni cey, bëgg na taal bëgg na fay, looloo daloon Xaliil laay diggante Saarata ak wujjam. Mu jaaxle lool, Jibril ni jaas naan Yàlla ni toxoo fi sës seet bi nag toxal ko ànd ak moom Xijaas, sancal ko foofe muy këram. Xaliilu xëy woo Haajara naan ko fabul yow Haajara, te naan ko bul xalaat dara yoon wi ndigal la kon fabul nu dem. Xaliilu xëy toggu kewey ba wàcc baar booba la tey, ñu naan ko Makka booba muy alu kese ak i dojam, xaaru Xira foofe la ne, jabalu Noor foofe la ne, Abu Qubaysin faa la ne, bul fàtte Tabir aw dojam. Xalilu samp foofa ne, naan ko dugal yaa moom sa ne, ba muy fa buy dellu la yëg ci Haajara ti su xalam.
Mu fanaan fa ay guddi, tàggu ko Ajara fanaane jooy. Mu fanaanaat fa ay guddi, Haajara di ko gunge nag. Waaye xoolal jëkkër bu gërëmee su ñaanee bal ba dal. Haajara ni ko katam jooy. Haajara naan ko ma fi baal, mu naan ko Yàlla laa la baal. Haajara woo Yàlla ni iil, déggal Ibrahim ak waxam. Moo tax iil mooy firi Yàlla ca seen làkk. Jabrail, Mikail, Azrail, seen maam Xalifa naan iil uxshuran lana aya mabud fi zumrati cheikh aya watudu. Moo tax Makka gee jigéen ko sant sañ. Ibrahima ñaan tàllal, Ajara tàllal, mu na rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytika almuharram rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan min annasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Ni ko ko tëf. Tey maa ngi jëm ci li waral Zamzama bënn may bégal jigéen ju baax nangoo muñal jëkkër ja barke di cëram. Haajara toog doomam di jooy ngir mar wu tar. Haajara jooy ngir jaaxle lool naan fu may amee lu faj aajoy ndoxam. Ñaari tundam ca kanamam, wee mooy Safa wa ca kanam mooy Marwata muy yëg ba xam ndax dina seen fenum ndoxam. Haajara dem yéeg ca Safa, seenu gisul ca kaw Safa am ndox ba wàcc na Safa jëm Marwata yi seenum ndoxam. Haajara baagante Safa li mu juróom ñaar ca Safa, yéegat ca Marwa kem Safa, gisul lu faj kanu maram. Baagante boobalee waral sunu borom bi farataal ku dem ba wër nekk ba doxal bay na Safa ki Marwata. Yàlla ni ko sa tànk yooyu du niil. Képp ku wër sama néeg bi su doxul Safa ak Marwa, ma delloo ko ajam ba umra. Inna Safa wal Marwata min sha'airillahi faman hajja al bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khayran fa inna Allaha shakirun alim. Aaya boobu la sa baay bay doon naan inna Safa wal Marwata waxi tabaraka wa taala akuk doxam. Haajara jooy am lu ko woo naan ko na dellu fam bawo. Haajara dellu fam bawo fekk fa teen baa ko balla. Waaye ku def ni Yàlla nang ca rooti. Waay ndox maa ngi baawaan fan la jëm ci wàllu nekk baam fu mu jëm. Xam naa fi neex borom bi am kartan ci suuf ballum ndoxam. Ndox maa ngi baaw di teltele xaw mel ni géej di melmele. Hajara naan sa néeg bale wooy bu ko mabe fu ma jëm. Hajara daal di am xalaat ci wàllu néegam tax mu tiit di ko fuuf nag te naan ko zëm-zëm. Yooyu baat mooy turu teenu zëm-zëm. Moo tax zëm-zëm mooy dalal dalal ñi mënul sa naan sam-sam. Teen boobu ay million di ko root boobu ba tey te du déy mukk. Moom la san maam Maodo naan bi u zam-zama amro
tama hasana
ida xarajo wulija in kaana fi lxaram.
Wasalliyan ya ilahi wasiyan abada Ala muhammadana al-mukhtar fil qidami.
Ku sopp Seydi Hadji Malick. Zam-zam Maodo jumaa yaa ngi jawharaange axrajo wulija in kaana fi lxaram.
إذا وصليا يا إلهي وسيا أبدا المختار في القدام.
Biiru Zamzam Maodo juma yang jawharange axrajaw li jawhin kaanu fi lxaram.
وصليا يا إلهي وزيا
Ah Maodo Malick
أنا محمدا المختار في القدام.
Wa biiru zam yooyo biibi axrajaw li jawhin kaanu fi lxaram.
إذا وصليا يا إلهي وزيا
Ah Maodo Malick
أنا محمدا المختار في القدم.
Tey maa ngi jëm ci li waral léegi am na teen, waaye Yàlla nga koy wutali dëkkandoo. Tey maa ngi jëm ci li waral wéetaay wa deñ nekkoon mu jël dellu xamal la la waral arab yi ñëw di ay dëkkam. Comme moom réew ndox yomb fa, moo tax njanaaw yooye la fa nekkoon di naaw ba dal si fa ngir naan ci teen bekku balam. Yàlla dogal picc ya deew tiim teen ba sàmmas mooma réew jurhum la sillit fa ñu biiw ñu topp leen di seet ba xam ba ñu ñëwee yegg si taxaw fekk fa teen bu ni xelaw ak Ajara doomam ju ndaw ñu jaaxle lool ci ay mbiram ñu naan ko lii luy sababam mu naan Xalil mooy jëkkëram sancal ko foofi ngir wu jëm wa mer ba génn ne ko këram ba mu ñibbee sa ndox mi jeex sama doom di jooy sa xol bi jeex dem na ba yéeg montagne yi sax aw ma lu faj fenn maram ma jaaxle jooy am lu ma woo naan ma ñëwal fii nga bawoo bi ma ñëwee fii ma bawoo fekk fi teen bekku ku bala. Ñu ne ko yow Yàlla la woon dañoo bëgg lu ñu soxla ci teen bi root. Mu ni leen Makka teen bi maa ko moom. Haajara naan leen sama teen mën ngeen ci root lépp lu ngeen soxla ci ndox wante du ngeen amul dogal ci ay mbiram. Ñu ni ko d'accord na comme ay sàmm lañ te dañoo bëgg di ci wëgg suñu jur ñun kay d'accord nañ. Xool Jurhum signé moom dëkkandoo ba mu nangoo ñu àndandoo sanc fa moom di dëkkandoo ba Makka tol ni ku rëy ngir Jurhum ni ko d'accord nanu Ismaïla sa doom ji bis bu màggee bëgg sunu doom ñu may ko ko soxna. Seydi Hadji Malick ne may nañ ko soxna maa ngi fii ci Tiwaawan man Maodo te ne xam naa taaw ba Naabit la tudd e ko sopp Seydi Hadji Malick way xaasa jurumu bay talaay raziqina min ba'di naabitini asfamina rahima.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
وحاز جروم
من بعد
نابتين أسامنا الرحيم.
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
Haajara wuuf Ismaayila ba muy dëgër ba ay atam di mat 12 ba xelam di ñor la gintu baay ba am. Xoola 7 at Ibrahima ay wuufu ay ku ko defoon ñamax 7 at ba mu ñëwee xàmmewul dëkk bi ndax 7 ans ku mu laaj di laaj kër gi te Yàlla ni ko xoolal rek yaa ngi jóge ci sa aaw may naa ko doom wa basharnaaha bi ishaqa Nabiyyan min as-salihin wadhkur fil kitabi Ismaila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbihi mardiya. Waaye ni ko boo demee sa taaw ak sa ñaareel yaa ni woon boo amee taaw di nga ko rey, rey ko mottil ni sa Xaliilu xëy sant ndeyam naan ko solal ko ay sërëm, damay sàmmeek moom bañ mu xam ni daa fasoon yéen ak reyam. Iblis am korbe keroog ba jabe moo bon dafa foog ni man na jax-jaxal keroog xolum ndeyam ba ñànki am, ndax dafa ñëw ci Haajara di ko yëgal naan Haajara Xaliilu mee narul dara lu rey sa doom jee ci ndof. Haajara naan ko yow de waay yéem naa la fu ma sa gis baay am benn taaw xëy di ko rey, wax ba leneen ci ay mbiram. Seytaane naan rey koo war mu yor paakam bee gisal Yàlla fel làmmiñam mu ni Xaliilu neey daa am ndigal bur Yàlla sant ko reyam, waaye déggal tontul yaay Haajara naan kon war na ko. Yàlla ko moom xëy bind ko bu nee mu rey ko sañ na ko na daal di def ay ndigalam. Mu ni wëndëng fa Haajara mer lool di pipp Haajara ngir pexe mi sooy fi Haajara ndax mënu la yàq pas-pasam. Mu ni yaay jiite na ma naa daw dabi baay bi jaar ko ci santima. Seytaane daw dabi Xalil naan ko sa doom ji di xaleel nim lu nuroo loo ko naral xanaa du rey maa ko yërëm. Mu ngay jooy jooylu te am na ñuy jooy kat te gëmuñu ci tus. Mooy la lëg-lëg yeef bukki daa yor paaka di nax di nax njamal naa ko njamal ak kaay wisi te les comptes dama du ko xoolal mu naan njamala kaay wisee njamala seen na paaka su ko nee njamala kaay wisee mu ni sama yaay du ma wooyee paaka. Jéem na banaa du ci pexe magum pas-pas kenn mënu ko tekki. Mu ni na xamal doom ji ba xam li baay bi nar ci ay pexeem ndax mu ragal rankug rayam. Ba mu ñëwee xamal ko ko mu naan ko baay boy sañ na ko ak njureel rey fayu ko faf nag mu am ca ndigalam. Seytaane naan ko yaay xaleel di fookare sa baay Xalil narul ci yow tey ji lu dul rey la ni daa am ndigalam. Ba mu ñëwee xamal ko ko mu naan ko baay boy sañ na ko ak njureel rey fayu ko faf nag mu am ca ndigalam. Seytaane nag lank taxaw di dagge ak moom ngir na bew da bëgg Ismaayila daw li bay bi nar ci agrayam. Ismaayila yi for xeer yu ndaw di ko ko sànni mu di daw. Ñetti palaas la fa taxaw mu tul bët baaki dojam. Ñetti palaas ya benn baay jamratul ula benn baay jamratul wusta benn baay aqabato ak i dojam. Seytaane faf naagu ba wey foofe mu doon taxaw ba tey ku dem ba Makka sànni fay doj gi di fàttali xelem. Xalilu kontine mi nan soog koo xamal la mu nara doom jani samaan taata bay topp naa ay ndigalam. Moo tax Oustaz Mouhamad ñaar rekk a fi nekk, sami'na wa ata'na, dégg nañ topp nañ jullit wax la, ak sami'na wa asayna, dégg nañ lànk nañ yéefar yi wax loolu. Xalilu kontine mi nan soog koo xamal la mu nara doom jani samaan taata bay topp naa ay ndigalam. Xalilu naan yow sama doom maa ngi lay xamal ni sa borom moo ma yëgal ci gént doom nee naa la rey fii ngir jëmmam. Yaa bunay inni ara fil manami anni adbahuka fanzur maada tara qaal yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha allahu min as-sabirin. Seetal ci loolu say xalaat. Démocrate la di Naan ko seetal ci loolu say xalaat. Mu naan ko bàyyi aw ma xalaat ci bàyyi bu Yàlla jox xalaat reyloo ko doom ja ngir jëmmam yi xalaat laa am baay. Gis naa ni bu ñu rendee gàtt day wéqu ba sedd, te boo takkul samay tànk takk samay loxo baay mën naa wéqu mbëkk la gaañ la te mag nga baay boo may xool ma lay xool njureel dina tax doo def li la sa borom sant kon takkal samay bët baay comme photo amul booba mu jël mbubam jox ko ni ko joxal ma ko sama yaay souvenir. Xaliilu tël ko yeew loxo yeew ay dëggum takki bëtam ci boppa baay ci jooja doom ci jooja yaay am na ngërëm. Xaliilu boobu paakam bu baax ci baatu doom ji boobu bu baax baat bi takkul muy boobu xëx daggul mu jaaxle ci mbiram. Yàlla ni paaka du dagge may dagge ci paaka. Ibrahima maa la musaloon ca safara. Qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Waaye ndegam ñi tey mën a defar tul rek ba paaka du dugg nit, weñ bi du dugg nit, masa Yàlla. Bur Yàlla addu foofa woo Jibril mu ñëw mu addu woo Xalil te naan ko ñànki woo dëggal nga maa des ci ju njotam. Bur Yàlla woo Jibril mu naaw naan ko demal aljana gaaw nga jël fa xar ronal ma gaaw ca suufi doom ja muy njotam. Te bu doo Ibrahima dooree paaka bi ci xeer wi, xeer wi toj, waaye mu dagg dagg dara dagg. Xoolal mu tiit. Bismillah allahu akbar. Ren di det ni cay. Mu sëgg gis mu gestu gis Ismaayil ca wetam. Waaye def leen nii ñu màggal kàttanu Yàlla. Ismaayila naan baay allahu akbar. Looloo waral.